Bile jotaay comme nun koy defee tous les lundis, di lundi au vendredi, 8h jàpp li nga xam ne nag moo di 10h. Mais xam naa tey moom dinañu mos tuuti ci li nga xam ne nag moo di ci temps bi, comme ni nga ko junjee. Jaajëfal la bu baax a baax, Daouda. Alors laataa rek ñuy daal di sóobu ci waxtaan bi, Daouda, démb damaa gis benn vidéo bu ma xaw a jaaxal tuuti. Ma ni woon nañ si def benn taxaw seetlu, waaye aussi ma mën si sàkku li nga xam ne nag moo di yow ban analyse ak ban gis-gis rek nga ci mën a am. Des fois dinaan dégg ministres yi ñoom bu leen neexee dañuy xëy ndekkee fële nga xam ne nag moo di ca États-Unis, gont dem fële nga xam ne nag moo di ca France reere fa. Mais keroog damaa gis benn vidéo muy circuler ci li nga xam ne nag moo di ci réseau yi, rawatina réseau social bi di X, nu gën ko xam ci tweet. Nu gis ni kat dafa am benn ministre au nom de Ousseynou Ly dugg ci benn tàngana di ndekkee li nga xam ne nag moo di mburoog ndambe. Loolu jaaxal sénégalais yu bëri. Ma ni woon daal, Daouda, yow lan mooy doon sa jàngat ci ministre boo xam ni dañ ko tabb mu war a nguuru comme ni ko gisee woon, noo gis ni kat dafa xëy dem ca mayga ba toog jàpp njàmburam di ndékki? Mu doon lu inédit ah.
Pourtant waaw, am na. Si nguuru Diomaye ab ministre buy lekk mburoog ndambe si mbedd bi. Waaw, am na. Dafa doon bon, xam nga, imaginer ñu le kii toog si mère Fatou Ndambe, jënd mburoog ndambe ne ko jaay ma mburoog mayonnaise ndambe. Bu ndekkee ba pare, palais lay dem toog ak ki nga xam ne moo di le président de la République. Am na. Loolu aussi da nga naan si nguuru Macky Sonko, Diomaye la am rupture lay wane. Warul doon loo xam ne si la sincèrement sax fi mu yegg waru foon yegg.
Lu extraordinaire la xaw ni loolu te waru ko nekk.
Non, lu extraordinaire. Xam nga lan lañ fay xamoon ni nga ko waxee ne da ngay ndekkee Paris, añee Barcelone, reeri jeeg Manchester, maanaam feene, maanaam Angleterre ngay dem reeri jee. Mais tey boo gisee ne ministre yi ñu am ñoo ngi xëy di laal mère Fatou Ndambe, heure añ bi ñoo ngi xool Fatou Lawbe may jaay sa koñ ba, guddi gi ñoo ngi dem si ay satu mbaxalu Saalum, sa xel day mën a dal. Parce que si la dafa am lenn mooy nguur boo demee ba yegg si rek, foog nañ ne da nga war a nguuru. Foog nañ ne yow sa anim bi ngay dundee dafa war a yéeg. La nga doon dundee si kër gi, ndékki bi dafa war a changer. Waratoo laal pain péton. Foog nañ ne léegi ay croissant nga war a laal ak ci jëm. Foog nañ ne añ bi aussi waratul nekk dépense wu 1000. Da nga war a dépense wu 20 000. Foog nañ ne reer bi aussi waratoo jaar ci mayga bi wala tey nga xool lu simple looy togg. Loolu lu muy wane mooy liñ ñu tàmmal ci nguur mooy yaa ngi nguuru. Terme booboo ñu sonal.
Nguuru.
Yaa ñu nguuru. Tey nag Ousseynou Ly bu demaat toogaat ca gargot ba, mooy la waaja doon wax, mooy ñoo doon toog di naan ataaya bul Yàlla suturaal nga dem bàyyi ñu. Mais démb li Ousseynou Ly def mooy ñoo doon toog di lekkandoog mburoo ndambe fii ci meer ndambe, bur Yàlla dara jaal na ma ma nekkaat ministre, mais taxul ne ci mburoog ndambe bii laay toogaat di lekk. Foofu mu toog, xam nga lu mu koy dimbali? Du dem fii courtier wu palais ya nekkoon ca nguur Macky Sall, Café de Rome wala teeru bi. Maanaam du ne day ñoddi wala aj niveau de vie wam dem foofee ba nga dépensé loo xam ne sawaay nag jàppal ne di nga am jafe-jafe. Rawatina nguur goo xam ne nee na dans peu de temps salaire ministre yi dañ koy wàññi.
Dañ koy wàññi.
Ñu ngi si la li ñu def noonu lu yenu maanaa la war a doon. Mais ñun fii bu nekkee ne man sàllaaw daaw di mi may nappe takkum sama cravate costume romb, ñu naan ma temps yaa ngi nguuru. Kon la.
Sénégalais moo bëgg ay kàddu yoo xam ne.
Non, terme yooyu lañ la, yaa ngi nguuru.
Yaa ngi nguuru.
Te da ngay nappe rek, ab nappante la rek. Léegi bu nekkee dañu Ousseynou Ly foo mu toog, fi mu toog, bu ko toogee mu ngi ci jàmm. Bu fa toogee du ma sa jël alalu askan wi. Bu fa toogee ña ma doon àndal daaw dina am dinañ ko jàpp ba tey. Ji nga si la politique dafa war a nekk lu réciproque. Maanaam Du ne yow yaa doon milité wu. Yow yaa doon ñëw ci maire Nambe di ko andi ay flyers. Yow yaa doon toog ci gargote googu di xaar nit yi ñëw ndékki ci nga leen di convaincre. Mais nga convaincre ñooñu yow ba ñu tabb la nga nekk ministre wala président wala nga nekk dara.
Rek soppeeku.
Wala nga doon PCA rek soppeeku.
Yaa ngi ay voiture teintée yi nan daan.
Léegi boo ko defee, maanaam fa nga xam ne moo nekkoon sa base, da nga koy perte.
Yaa ngi ay vitre teintée na ñuy romb.
Et effectivement.
Xam dinañ nu fal leen ba nu romb no vitre teintée.
Mais Ousseynou Ly comprendre na ne la mu bëgg dëgg-dëgg amagu ko. Médina da ko war a téye comme ça. Pour nga téye Médina, dans peu de temps nous allons vers des élections locales.
Absolument.
Mais pour nga téye Médina, da nga war a gën a jege sa askan. Askan wi de lenn la ñu jàpp ci yow. Te ma jàpp ne stratégie mu def bi mu def bu baax la. Di nga buñ la falee nga nekk ministre, nga tàmbalee teinté say maanaam say voiture, tàmbalee yéeg yenn niveau yi, ndekki ree rek yooyu noonu. Xam nga lu ñuy def ci ñoom? Dañuy ñëw di la ñaan lu bari. Di la ñaan loo xam ne xam nga après looy def mooy niveau de vie bi nga xam ne yow moom nga yokku. Niveau de vie yow bi nga xam ne moom ngay aju, dinañ la ñëw ñaan xaalis. Looy mujj sàcc. Léegi da nga leen di teel a wan ne dañ maa fal en tant que ministre, waaye man ak yéen a yem. Lu muy suturloo laa am, yoruma. Bu ma amee kaay ñu toogandoo si mburo nambe bi pour wane ne da ngay modeste.
Da ngay
simple. Beneen bi aussi si la ñun fii à l'extérieur am na si ay ministres yoo xam ne seeni vélo la ñuy jël dem liggéey ji.
Billaahi.
Am na si ñoo xam ne taxi la ñuy jël dem. Je me rappelle ñoom bi ñuy door a falu, Birame Souleye Diop wala ñenn ñi, gis naa leen benn jour taxi lañ gaare. Mais loolu dafa war a nekk lu simple. Fii ngay gis maire, maire rek nga aju, te maire da ngaa war a romb nit yi dox ji sa soxla ñëw. Ji nga si laa lii nga xam ne gars yi nañuy dem bante ya, nañuy dugg ci mayga bi, nañuy dem ca gargote ga, parce que dañ leen jox, waaye ñoom ñoo convaincre woon askan wi. Bu ñu bëggee saa su ne di exister seeni zone, nañu dem foofu def ko naturel. Xam nga tey lii Ousseynou li def du la bett. Mais ay politiciens di leen ko def, xam nga kañ lañ koy def? Bu ñuy dem élection.
Ah, Gisoon naa kii Yoff, benn waayu nekk fa di saaf gerte.
campagne. Nga gis fa Thierno di saaf saaf lu gerte. Nga gis ñi gàddu doom. Nga gis ne ñii dañuy ñëw ci toilette bi ne dañuy menace wala dañuy fomp.
Am na de.
Maanaam bañ koy def, dañ koy def ngir gis sël. Mais ñi ñu fal nii, ñun ak ñoom ñoo yem si la. Mooy man bu ma paree fii borom puus puus forox caay ba may dem fee bu bëla ba toog laal fa sama tuu taw ne ko may ma ñeex ma dóor. Foofu laay toog ndoog ñoom dem.
Wallaahi.
Ji nga lii rek lu muy wane mooy di nga gën a jege sa population. Di nga gën a mën a convaincre sa population. Élection locale bu amatee di nga mën a dem, mais beneen bi mooy doo jéem a dund dund bu kawe bi.
Yëg sa bopp.
Waxuma la ay ministre de. Courtier wu nguuru Macky Sall yëpp Café de Rome lañ doon ndékkee wala añee fa. Bu nekkul Café de Rome, teeru bi la.
Foofu de moo nekkoon seen base.
On dirait que palais, Petit Palais moo nekkoon Café de Rome. Kilifa boo bëgg a gis fa la nga leen di fekk. Am na ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon dañ fa amoon seen place spéciale. Parce que ku bëggoon dara palais mu gaaw si courtier yi nga doon ñëw, ñoom ñoo jàppee woon seen bopp. Léegi fi ñu toll nii dans peu de temps Café de Rome Ousseynou Ly du ko gis. Keneen ak keneen du ko gis. Te loolu mooy seen sens, jege askan wi. Ba ñu am te Ousmane Sonko da leen ko waxoon balaa ñu ñëw au pouvoir, gën leen jege askan googee. Gars yi, mbir mi ñu fal la PCA, DG wala doon, dans la vie il faut être simple. Da ngay wàccee sa bopp.
Exactement.
Tant que ñoo ngi koy def, dañuy mën a téye askan wi, mën a waxtaan ak askan wi. Nguuru Macky Sall lu ñu leen doon mere, koo ca fal ku ne fàtte na askan wi. Boppam lay nekkal, toj na kër ga, tabax na ko. Kenn dootu ko gisati. Farba kañ ko gis mu toog ak ay gaayam doon tàmbale na day bulot.
Di ataaya.
Di ataaya. Ba mu xamee ne nii ñàkk nañ nguur gi te justice day dal ci kawam. Maanaam coowal ethnie yii di xew nii ak yii nii Fuuta ñenn ñu jug ne. Farba tàmbali na ko préparé bi mu ñàkkee nguur gi. Waaye Farba xam nga lan la seexoon ak ñoom? Yor ay xaalisam sànni leen. Ñu jàppee leen ay mala, ñoom ñuy daw di for. Loolu la leen jàppee woon. Waaye bi mu demee ne ba xam ne nag tàmbali naa ñàkk nguur, tàmbali naa jege li nga xam ne moo di askan leen daal laay wax. Si la muy yow muy man. Xam ne la ma xale bu jigéen ba wax. Ma ñëw taxaw, mu xool ma ba ma xool ma ne ma Kii di nekk ci télé bi ak kii wute na de. Ma ne ko sàllaa wute na. Ma ne ko soxna si, mu ne waaw. Ma ne ko man fii laa yaroo, fii laa màggee, fii laa defee toj-toj temps boo yëpp, fii laa melee ñëpp. Mais tey ñooñu Yàlla suturaal na ma, ma jàng, ñu ne ñoo ngi may gis ci télé, est-ce que tax na ma war a soppee? Booy jaay daraja sax da nga koy jaay ñeneen, waaye ñii ñoo fekkee sa démb.
Ñu ko dañ ko jaay ñu mu saf.
Tey ndax xam nga sens boobu lan nga si am? Heure bu ma nit jegee, ñoom ñooy njëkk kii njëkkati, maanaam fa ma doon toog fa laay toog ba tey, fa ma doon waxtaanee fa laay waxtaanee ba tey, ña ma doon àndal ñoom lay àndal ba tey. Xam nga lu mu lay dimbali? Doo boo ajee mbagg, boo ñëwtee ca boutique ba doo fa lebati de. Koñ ba dootuñ laa jàppalati de, parce que dund nga dund boo xam ne da nga ne yow dépassé nga koñ bi. Te nguur gii moo tax gars yi fi ñu toll nii, hôtel yeeg yëpp, gars yi fi ñu toll nii seen moral yi neexat, maanaam neexatul de, parce que gisatuñu ministre.
Ah, gisatuñu gars yi ñoom.
Courtier amatul. Gars yi daal, ni ma leen ko waxee, nañuy bu ñu amee temps nañuy teg caayin, jënd seen caaf, toog si gargot yi. Li mënul ñàkk mooy parfois au moins fa nga doon toog mënoo faa ñëw chaque jour.
Di waxtaan ak askan.
Mais heure boo amee temps, demal nga jegewaat sa askan. Am na yu bari yu ñu bëgg a xam, nga leeral leen. Rawatina nag waa Pastef bu ñu fal nga dem moom, waaye de nga. Parce que amagoo leen li gën a am doole mooy lan? Local. Goxee goxaani amagoo leen. Et les maires yi boo leen ko bëggee am foofu ay seela de, nawetaan la de. Foofu Sonko ak Diomaye seen yoo nekkuñu ca.
Nawetaan la.
Yow li ngay jar ca quartier ba la. Te ndaw ña nekk ca quartier wala askan wi xam lu ñu lay wax, yëguñ, yëgul nit ñi. Fii boo bëggee nit ñi bàyyi la xel, boo bëggee am maire yi, boo bëggee yow sa gox nga gën a am base la, moo tax ay màgget seen gañe fenn fi. Est-ce que ngënu neewul daa jege population? Am na benn waaye Gosaas xaw ma, benn waay boo xam ne doon na député. Bu mu juumalee si liste Moustapha Diop, lan moo tax mu gañe foofu? On li ma dégg ci information mooy waa jooju dafa jege askanam. Sa askan du xaalis de. Bu ñu amee dëj boo mënee ñëw ñëwal, bu ñu amee ngénte boo mënee ñëw ñëwal. Buñ la soxlaa naam, boo yorulee toog nga waxtaan ak ñoom, xool si ban yoon nga leen di jaar. Loolu tànk yaa ngi koy def askan wi de. Sénégalais mën na baale lépp ba mu des lan mooy ku ko yëgul. Ak noo mënti toll.
Politique sociale daa am solo.
Waaw, maanaam ak noo ko yëgul, maanaam sénégalais amal daraja ak amal lu ne. Boo ko yëgee mu yëg la, boo ko yëgulee yëgu la. Ñii nag da ngeen yëg askan bi ba askan wi jox leen sàllaaw na gën leen gën a yëg askan bi boo leen fi gënee toog. Te li mu def nag lu am solo la.
Exactement, lu am solo la. Alors Daouda, mënu si woon ñàkk wax ca ginnaaw loolee aussi dinañ daal di soobu ci li nga xam ne nag moo di la revue des titres, waaye tamit di profité aussi occasion bi rek di jaajëfal bu baax a baax actuellement ñi nga xam ne nag ñoo ngi nuyu suivre, waaye aussi nekk ci li nga xam ne nag moo di ci chat bi di joxe seen gis-gis ci yile ponk, ku ci mel ni Mohamed Sey Badiane Thiat bu Sonko, jaajëfal na leen bu baax a baax, di leen nuyu aussi ci suba si Mame Dior Sissoko, Soda Marème Sey, Alioune Gadiaga Lay Diop, Mor Der Thiam Kinilo, jaajëfal leen bu baax a baax, Aminata une vue de.